صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey ji nag ñi ngi fii ci Touba, waaye tali Soxna May, waaye itam Touba HLM, booru daaray Hizbu Tarxiya. Seet si fii kenn koo xam ne nii ci niti diine yi la bokk, ci ñi nga xam ne dañuy véhiculer xam-xam à travers les écrits du Cheikh, muy njàngaleem sëriñ bi, ñu ko wax Cheikh Abdou Lahad. Ñëwoon nañ fi, amoon ak moom jotaay, di doomi soxna, waaye jotaay bi itam dafa jotaay bu am particularité, ndax dañuy ñëw ci école bi nga xam ne nii dañ fay fekk lu ñu yéem. Ñuy nuyu de passage directeur bi nga xam ne moom lañ fekk, muy monsieur Ansoumana Fokamane, nekk directeur des études, ñu dénk ko école bi. École bi itam mi ngi tudd Groupe scolaire pour le dévoilement du bienveillance Fathul Manan, noonu la école bi tudd. Kon xam naa ne dañuy sans plus tarder dañ koy jox moom mu nuyoo rek, bu ko defee ñu soog a dugg ak moom ci li nga xam ne moom mooy essentiel waxtaan wi tax tey ñu yëkkatiku Khidma 28 ñëw fii di leen siyaar si. Asalaamaaleykum sëñ Ansoumana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar yéen waa Khidma 28, di leen sant bu baax si seen liggéey bi ngeen nekk si ñëw gi tamit, di leen wax ne tamit sant nañ bu baax a baax, alhamdulilah. Asalaamaaleykum, maa ngi ñëwaat pour wax man maay d'abord Ansoumana Foka Mané, jógee Casamance, jàngee école élémentaire catholique bu privé bu Samine Escale, ñëw def sama collège Diattacounda, def sama seconde première lycée Ibou Diallo de Sédhiou, ñëw def sama terminale en 2010 à Bignona, lycée Bignona. Ci laa jógee Casamance ñëw Touba pour bokk ci liggéeyal sëñ bi. Waaw, pour bokk ci liggéey sëñ bi. Ci la ma tàmmale woon, dafa nekk damaa nekkoon comme gestionnaire ci benn entreprise doon liggéey ci télécommunication, ki ko jiite woon doon ñu koy wax Moustapha Yacine Dieye. Waaw, ba ma nekkee foofu tamit ma am fa promotion. Ban demee jusqu'à un certain moment ci la contrat bi jeex. Comme ma sama passion, sama volonté, sama bëgg-bëgg yëpp dama ko féetale woon si wàllum njàng ak njàngale, moo tax ma ne xaaral ma dugg si njàngale, def sama formation, demander sama autorisation d'enseigner, ñu autoriser ma ko, ma ñëw si GSDB Fathul Manaan, nekk fi comme enseignant simple, yoroon classe de C1 dem ba CM2, nekk ak sama directeur bi ma fi fekk muy monsieur Ousmane Sadio. Ma ànd ak moom di liggéey, ma ànd ak tamit keneen ki ko remplacé di Serigne Xaarim Mbacké, muy jàngale ci Al Azhar. Ma liggéey ak moom, moom ci boppam daal di xool ne am nga compétence pour mën a diriger école bi. Donc comme man sama liggéey dafa bari te sama temps tamit mayuma ko, je préfère yow ñu teg la fi. Ma waxtaan ci ak déclarant responsable Serigne Abdou Lahad Sylla, ki may nuyu de passage. Biñ ci waxtaanee tamit, trouver un consensus, ñu d'accord ci loolu. Loolu moo ma jox tey place directeur.
Monsieur Ansoumana, li nga wax ci introduction bi leer na nañ, macha Allah, ku ko dégg xam ne kon place bi nga toog yelloo nga ko. Léegi nag da nga ñuy dikkal de façon ramassée rek ci école bi ni ngeen ko taxawalee. Wax nga ci sa cursus, waaye nag bi nga ñëwee tam ñu dénk la école bi, fan nga ko fekkoon ak fan nga ko indi actuellement, li nga xam ne moom mooy classe yi séddale ko ci école bi, Personnel bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants yi, je voudrais dire, ak ni ngeen koy doxalee daal, nosin wi laa jubloo wax.
Bon, école bi fekk naa ko ci doxin bu baax, parce que dañuy liggéey ci base curriculum scolaire bi nga xam ne maanaam guide pédagogique bi ci la ñuy liggéey. Ci ba benn même base bi ci la ñuy continuer ñu nit di ci liggéey. Mais technique de travail bi tamit, la ma jàngoon ci samay prédécesseur moom laay gën a améliorer, di laaj tamit les inspecteurs et les collègues ñi nga xam ne c'est des enseignants, ñii des directeurs, c'est des anciens, ñi may ciy dimbale di ma defal ay encadrement enseignants yi ak yëpp. Donc ci base boobu ci la ñuy liggéeyee, maanaam curriculum bi nga xam ne moom la état bi mettre en place, moom la ñuy topp. Mais tamit ñun dafa am leneen li ñu ci favoriser, mooy éducation religieuse. Waaw, dañuy def éducation religieuse parce que dañuy li loolu moo nekkoon objectif u ubbite école bi, éducation religieuse. Est-ce que mën na maa ñëw ci loolu?
Bien sûr.
Voilà, donc li nekkoon objectif li taxoon projet bi juddu mooy Serigne Abdou Lahad dafa nekk enseignant di jàngale Al Azhar. Chaque matin buy dem, ay milliers d'élèves lay àndal, buy ñib si tamit ay milliers d'élèves lay àndal, ñi nga xam dañuy dem di jàngi Mbàkke, ñii di jógee fii di dem jàngi yeneen dëkk yu wutee ak Touba, te ñu nekk ci entourage Touba. Donc mu xool ci loolu te am ci leneen loo xam ne jàngat na ko ci, moo xam ne lii bu jëmee kanam mën naa indi soppite jikko ci njabootu Serigne Touba gi. Te moom it nekk kilifa diine, mu xam mu toog ne lii duma ko seetaan. Waaw, donc la ma mën a def mooy lii ñi li nga xam ne moom la ñuy wuti fee, ma fexe ba samp ko fii mu mun fee am. Donc loolu moo ci la ci objectif boobu ci la juddu. Ba mu jëlee décision bi tamit, mu dem ci ki nga xam ne moom mooy xalif général des mourides jamono Serigne Saliou Mbacké, jox ko ndigal, formé ko sous forme de daara. Mais ba mu xoolee ci biir dem ci daara jooju nag, da ciy am ay élèves yo ay dongo yoo xam ne dañ ciy mémoriser ay alxuraan, maanaam dañuy mokkal alxuraan. Waaw, ñooñu tamit buñ mokkalee alxuraan, feneen la ñuy dem di jàngi encore bu mu bëggee jàng français. Mu tamit mu initier benn projet boo xam ne maanaam mooy boo amee, boo mokkalee, ñu defal la benn formation de 3 ans bi boo xam cycle élémentaire, 3 ans nga koy def, nga décrocher sa certificat, sa entrée en sixième, mën a continuer ses études sans pour autant sa jikko dara changer, nga am sa taalibe te doo am benn jafe-jafe, waaw.
Cheikh Abdoulaye, loolu nga wax noonu kii Ansoumana, loolu nga wax day lu am solo, ndax njàngale mi moom, nasaraan mi laa jubloo wax, mag ñu njëkk ña dañ cee amoon dégg-dégg bu xawoon a négatif, bu ma ko sañee wax. Waaye mel na ne dem nañ ba ndaw yi tey fexe nañ ba joxaat valeur xam-xam bu am njariñ, te mooy même bu dee da ngay jàng nasaraan sax, nga def ko dans le bon sens. Te loolu ngeen nekk di def nii, defe naa loolu nga jubloo leeral. Waaw, léegi nag bu loolu jàllee, école bi, ndax am ngeen lëkkaloo ak tey élève bi su fi nekkee ban ba ban moment lay mën a continuer ay études am ba keroog muy dem université? Ndax loolu tamit yéen a ngi ciy topp élève bi ngir saa bu tàqalikoo ak yéen rek ngeen mën ko teg ci yoon bu baax?
Très bien, donc loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax, parce que su ma ñëwaatee ci li nga xam ne moom mooy objectif bi, maanaam mooy jikko yi ak xam-xam bi. Xam-xam bi tamit mënoo koo yemale si sa bopp kese, moo tax il faut nga am ouverture. Loolu ñu dugal ci njàngalem français bi. Njàngalem français bi tamit ànd ak yaru diine, yaru taalibe, yaru murit, nga xam ne feneen foo dem rek da nga fa mën a nekk te doo fa am benn jafe-jafe, te dinañ xam ne kii taalibe Serigne Touba la. Donc loolu moom mooy suñu liggéey. Benn bi mooy dañuy continuer liggéey bi, parce que dafa tàmbale bañ koy soog a ubbi en 2015, 2016, excusez-moi, 2016, ñu ngi ci am élémentaire, CI ba CM2, am tamit préscolaire. Préscolaire bi tamit, ñoom tamit dañuy def enseignement religieux bi, dañ koy def. Waaw, préscolaire bi, petite section, moyenne section ak grande section yëpp mu ngi fii, élémentaire, CI ba CM2. Léegi tamit ñu ngi ubbi collège, am na ne sixième, cinquième ba ñu ngi quatrième. Donc liggéey boobu dañ ko bëgg a continuer ba jusqu'à ce que ba dañuy dem ba am lycée. Waaw, buñ mënee jàll sax am ba université sax, dinañ ko jaral, waaw.
Xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek mooy jëmmi université boobu nga tudd. Mel na ne nag sëñ Mountakha fi mu ne mi ngi leen koy bëgg a defal, ndax mel na ne bu université bi noppee moom, li gars yi doon sàkku ji ak kër-kër yëpp, mel na ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, fexe na ba mettre ko à la disposition des mourides dans le cadre général des musulmans ak fu ñu mën a bàyyi ko rek.
Te njàngaleem sëriñ bi ak njàngaleem tasawuf ñor leen. Waaw, loolu moom mel na ne kon yéen a ngi ciy bëgg am satisfaction, Yàlla nañu ko ànd ak yéen. Waaw kay, kon xam naa da ngay wax yan kàddu ngay tëjee rek ginnaaw nag bu ñu la laajee yi nga xam ne nii sàkk woon ngeen ko am te amagu leen ko, ndax liggéey bu rëy bu toll nii. Damay rebondir ci question bi pour di la wax ne la autorité dañ ko war a xam comme ni ngeen def ba dem ci Serigne Saliou mu joxe ci ndigal ci image yu Cheikh Abdou Lahad mi. Loolu tam dafa baax ñi fi nekk tey sur place ñu xamee ko noonu. Maa ngi interpellé waat tam Abdou Lahad Ka, ñoom ñi nga xam ne ay autorité lañ nekk ci dëkk bi, ci aspect boobu daal li nga xam ne soxla woon ngeen ko école bi toll fa, ndax bi ñu yéegee ci kaw gis nañ ne nam demee xaw naa xoromu. Waaw, laaj bi gudd na, waaye li ma ci jublu wax daal dama ko lëm, yaa ma ko gën a xam, mën nga ko détaillé. Baax na, jërëjëf.
Voilà, alhamdulilah, loolu laaj moom dinaa ci sawar a tontu, ndax damay njëkkee si sant Serigne Abdou Lahad mi toog, Serigne Abdou Lahad Sylla mi toog, ndax loolu dafa doon loo xam ne maanaam yombut yombut. Am nañu volonté bi, mais moyens yi manqué nañ ko. Boo xoolee salle de classe yeeg yooyu, problème bi mooy problème bu njëkk bu nga njëkk bu njëkk posé mooy problème de place, maanaam fi nga xam ne barab bi nga xam ne day méngoo ak école. Ñu ngi ci dëkk bi, ci liggéey sëñ bi lañ nekk. Bu ñu mënoon am barab boo xam ne dina méngoo ak école, dina doon lu ñu gënal. Tey tamit maanaam mairie bi, sëñ Abdou Lahad Ka moom it mu gëstu xam ne ñun ci lañ nekk day lu mënta ñàkk, liggéeyal sëñ bi la, ndax kii yëngu si njàng ak njàngale moom dégg na, yaakaar na loolu jaamu Yàlla la. Waaw, très bien. Donc loolu moo tax ma bëgg maanaam ñoom ñu gëstu ñu bu baax a baax. État bi tamit, buñ seetee ci économie Sénégal, waxuma ko pour leneen nag, mais je voudrais que ñoom maanaam ñu xam ne position bu ñu am, position bu am solo la ci wàllum économie, mais si wàllum éducation tamit. Dañ xam ne ñi nekk si secteur d'éducation bi soxla nañu ndimbal bu baax a baax, rawatina ñun ñi nga xam ne amaguñ doole. Waaw, bëgg-bëgg bi, volonté bi, liggéey bi am nañ ko, te ñu ngi ciy yëngu bu baax, waaye nag moyen ba tey moo manqué. Waaw. Waaw, ñu ngi ciy interpellé Touba ci kanam ak bépp bonne volonté bi nekk ci dëkk bi, ñu ngi koy interpellé. Waaw, ak feneen fu mën a waaye mën a nekk rek, relation bi waaye mën a am rek tamit, bu doon boo xam ne méngoo na ak li nga xam ne maanaam ànd na ak li nga xam ne moom la ñuy jàngale fii, bëgg nañ tamit ñu mën ñoo jàppale ci loolu, waaw. Le mot de la fin mooy dama leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom yokk seen liggéey, avancé ko mu gën a yokk ba raw seen njort ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal suñu borom defal ñu jàmm, tey tamit liggéey bi ñu nekk doon liggéey ñëpp, Yàlla suñu borom dimbale ñu ba mu mën a sotti. Di leen sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.